Jërë ngeen jëf mbokk yi safo Live Buzz TV, di leen ñaan ngeen wéy di abonné. Ki nga xam ne bi nag moom mooy Serigne Modou Kara ak ki nga xam ne bi moom mooy Ndeye Ndiaye Diaw, nekkoon soxna Serigne Modou Kara. Ndeye Ndiaye Diaw moom nag dafa divorcé woon ak ki nga xam ne bi mooy Serigne Modou Kara, ndax nee na li ko waral mooy ki nga xam ne bi mooy Serigne Modou Kara daf ko xawoon a négligé. Moo tax ki nga xam ne bi Ndeye Ndiaye Diaw daal di ñaan li nga xam ne bi mooy divorce. Ki nga xam ne bi mooy sang bi di Serigne Modou Kara daal di koy may baatam. Kooka di Ndeye Ndiaye Diaw nag dafa mujjaat am li nga xam ne bi mooy borom kër. Diggante bi nag mu ngi tolloog ci luy xayma ci lu tolloog ci 4 ci ay weer ci la Ndeye Ndiaye Diaw toog rek daal di amaat li nga xam ne bii mooy borom kër. Mu amaat ak borom kër boo xam ne bi nag boo xoolee ci jëmm ja ab xale lay doon. Jërë ngeen jëf mbokk yi.